Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 9 fan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 fan ci weeru ut ci atum 2024. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyikoo fi yow, yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama xeet wépp àjjana lañu jëm ba mu des ku bañ. Ñu laaj ko ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, ana kan mooy ki bañ? Yonent bi tontu leen ne leen: ku ma topp dugg àjjana, ku ma mooy kookoy ki bañ. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba. Qaalu: ya rasulallah, wa man yaba? Qaal: man ataani daxala aljanna wa man asayni faqad aba. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h38, benn waxtu wu tegal 38 simili. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili. Gee 20h42, 8 waxtu yu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h27, 7 waxtu yu tegal 27 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.